Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin amin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaara ci seen site bii di ñuy wax Akademiyatu Minanil Baaxil Qadim lil Ulumil Islamiya, mu lëkkaloo ak Daarul Minan TV. Jël siwaat nañ ci seen jataay yi nga xam ne moom lañ baaxoo ànd ak yéen, ñu tudde ko jataayu koor. Tey jii tombeek ñaareelu jataay bi, dëppook ñaareelu fan tamit ci weeru koor. Ñu ci ànd ak yéen ngir jàngat li nga xam ne ak nafarante ci buntu koor. Ñi ngi doon taxawlu ci jataay bi weesu ci lu jëm ci wàllum ngëneeli koor. Xam naa foofu la ñuy continuer waat ak yéen ba léegi. Di wax ne bokk na ci ngëneeli koor la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne mboolem yéen waxambaane yi, képp koo xam ne àgg nga ci dayob war a denc soxna te mënoo am loo denc soxna ngir ay diis diisam ci wàllum am-am, sa kàttan matewu ko, nee na dénk naa la ngay woor, ndax su boobaa woor mooy sa kaaraange li nga xam ne moo lay aar. Kon loolu dinañ ci dégg ne ndeke koor day dox diggante nit ki ak njaalo, ndax dana wax ne loolu moo gën a damm seen bët, waaye moo gën a sëŋewul, moo gën a sàmm seen pay. Kon dana wane ne koor lu ama am solo la ci ab julit. Ba tey koor bokk na ci ay njariñam, dafay soril nit ki sawara. Jële nañ ci ku ñu wax Abu Saïd Alxudri yi mu ne dégg naa ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne woor nga benn bis ci yoonu Yàlla, suñu borom dana soril sa xar kanam ci sawara doxub 70 at. Maanaam diir boo xam ne boo ko doon dox, da nga dox 70 at door a àgg fa nga jëm, dana la sorile lu toll noonu sa diggante ak sawara. Bokk na ci ay njariñam, am na benn bunt bu nekk ci biir aljana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne su ëllëgee ña fay tàbbi, moo ña fay jaare dugg aljana, mooy ña daan woor. Loolu ku ñu wax Sahlu bnu Saad moo ko nettali, wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna fil jannati baaban yuqaalu lahu rayyaan yadxulu minhu saaimuuna yowma alqiyaama. Yonent bi nee na am na ci biir àjjana ba bunt bu ñuy wax Rayyaan, su ëllëgee ña daan woor ca la ñuy jaare dugg aljana. Laa yadxulu minhu gayruhum, nee na ku dul ñoom du jaare ca bunt boobee. Su ëllëgee nee na yuqaalu ayna saaimuun, dañ naan ana ñi daan woor. Fa yaquumuuna, ñoom ñëpp ngi jóg taxaw wuyu seen borom na ko ñoo ngi nii. Nee na suñ borom digal leen ñu jaare ci bunt boobee dugg aljana. Laa yadxulu minhu ahadun gayruhum, kenn du fa jaar ku dul ñoom. Fa ida daxala axiruhum uxliqa falam yadxul minhu ahad. Ka mujj ci ñoom bu duggee bunt ba dañ ko daal dellawaat ubaat ko, kenn dootu fa jaarati. Kon loolu day wane ne koor kon ay darajaam rëy na, ndax bokk na ci ay jagleem am barab boo xam ne ci àjjana ku daan woor dong yaa fay jaar. Kon ñu taxawluwaat foofu, waxtu wi dab nañu, ba ci beneen numéro ñu àggale ci bunt bi ñu nekkoon. Jërë ngeen jëf, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.